Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di leen jaajëfal. Tey nag ñëwaat nañ seet si jëmm ji di Souhaïbou Mané. Xam naa miin ngeen ko lool fii ci site bi. Sëñ Souhaïbou, ginnaaw bi la nuyoo rek, dañ lay bàyyi nga nuyoo suñu mbokk internet yi.
Ok, salaatu wa salaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Yaa ayyuha cheikh uhduri lana bi hadha al mahdar wal taxtafi bi nadratin taxti lana bi zafar. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sangu sang yi, sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di jiital ci ziyaara bi xalifatul aam li tariqatil muridiya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Yàlla Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ni ñu ko baaxoo di ko waxee saa su nekk, ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gépp, ak mboolem njabootu Cheikh sépp, ak mboolem kilifa turuqu Sénégal yi, ku ci nekk seen xalifa ñu ngi koy ñaanal wér te di ko ziar, ak mboolem doomi Sénégal fu mën a nekk ci alam bi. Sëñ Cheikh.
Macha Allah, Souhaïbou, ci nuyoo bu am solo boobu. Sëñ Souhaïbou, tey suñu waxtaan ak yow, fi ñu ko bëggoon a tënk mooy ci wàllum sarax. Suñu waxee sarax, li ci lëmbu, li ci bari na. Waaye bëggoon nañ dëgg dëgg bala ñoo dugg ci waxtaan bi, lan mooy sarax, sëñ Souhaïbou?
Waa, ala kulli haalin, Cheikh, sarax moom, laaj nga laaj bu am importance, ndax xam naa bu ñu ko doon tawil fii mën nañ fee fanaan, ndax bari nañ ngëneel lool. Yàlla ne xuz min amwaalihim sadaqa, Yonent bi ne daawu mardaakum bi sadaqat. Kon loolu bu ñu ko déggee rek xam ne sarax mbir mu ama am njëriñ la, ndax sarax bokk na ci ngëneel yi mu am, dana fekk ku war a faatu, sarax tax mu bañ a faatu ci at mooma, wala bokk ci période mi am gàllankoor yi, wala bokk ci période bi nga xam ne dafa tawat, sarax dimbali ko ba du ci faatu. Sarax dana jañ, dana ñoddi, maanaam daxfu la wa jalb, dana xëcc, dana dàq. Sarax it itam wax nañ ne dana sax yombal jéggi siraat, ndax wax nañ ne joxe benn tàngal rek te jëmmi Yàlla rek tax, dana yombal jéggi siraat. Sarax it ba tey dana tax Yàlla mere woon ab jaamam, sarax dimbali ko ba mer bi mu ko mere woon, mer ba deñ. Mën naa ci joxe ay misaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa Aïcha radiyallahu anha dafa masaam ab jaam. Jibril ñëwal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ne ko Aïcha radiyallahu anha mii de, jaamam bi mu yor, nee ko mocc ko, na ko yeewi daal, ndax dafa bokk ci ñooñ sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko yaay Aïcha ne ko yeewil sa jaam bi, ndax Jibril xamal na ma ne sama borom nee na naa ko yeewi, na nga ko yeewi, ndax dafa bokk ci ñooñ sawar. Aïcha yeewi jaam bi, bu ko yeewi muy dem, fekk jaam bi mu ngi yoroon ci loxoom benn doomi tàndarma. Bi mu demee ba ci yoon bi gis kuy yalwaan, kooku tàll ko loxo di ko yalwaan, mu xar tàndarma bi, jël benn xarit bi jox ko, téye benn bi. Bi muy dem, Jibril dëppaat wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fexeel jaamu Aïcha bi ñëwaat, ndax bis ni ko tey suñu borom goreel na ko, boole ko ci kër àjjana, ndax jëf jooju muy jëf muy sarax boobu tàndarma ci. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam, bi nga xamee ne doomi baay mi jël nañ ko sànni ko ci teen bi mu réer diiru at yu bari, Yaqub bi nga xam ne mooy baayam Gisul ku gis Yuusufa wala mu gis kenn ku xam fu Yuusufa nekk, wala moo xam lenn ci xibaaru Yuusuf, nga xam ne jooy na ko ay at yu bëree bëri, dem ba ay bëtam muuru ci loolu. Bis xëy jot, malaaka bu ñuy wax Azraayil, muy malaakal mawt, ñëwal ko. Bi mu ko ñëwalee, mu ne ko: "Yow mii kat yaa faat sama doom." Mu ne ko: "Sa doom kat faatuma ko, ndax ak ruum génnagul àdduna." Loolu yéem lool Yaqub. Mu ne ko: "Ab ruum génnul àdduna, loolu moom doy na waar di." Mu ne ko: "Waaye sama borom digal na la nga génnee am kuy, am xar mu weex, génne ko ci diiru semaine." Mu def loolu. Mu ne ko: "Boo ko defee, di nga ci dégg xibaar, di nga ci xam lu la leer." Fa tabaarakallaahu, bi mu ko defee, doomi baay bi, muy doomam bi mu jur, di doomi baay Yuusuf yi, doon dem pour def commerce Misra. Bi ñu demee seen yoon bu njëkk, yoon bi neex, ñu tollanti ko, mu neexaat. Bañ ko tollantee ci yoonu ñetteel ba, ci la Yuusuf feeñ. Nga xam ne jëmmi sarax boobu ñu def moo tax Yuusufa feeñ. Beneen tamit encore, yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, suratul Baqara, nga xam ne sababu nuzul bi mooy lii may bëgg a nettali. Muusa ci jamonoom alayhi salaam dafa am waa ju ñu reyoon. Biñ ko reyee nag, kenn xamul ku ko rey ak lu ko rey. Bi ñu waxtaanee seen biir, ñu ne nañu gis yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, comme ab yonent la te danay deeyal boromam, xëy na mu mun cee leeral dara. Bi ñu ñëwee ci Muusa wax ko, mu ne leen: "Bàyyi leen ma laaj ko sama borom." Mooy mu def listixaar. Yàlla xamal ko ne ko nañu génne nag. Buñ ko génnee, nag bi dina wax, ma astafurlah, maanaam doomu aadama bi ci boppam dina dekki wax ki ko rey. Problème nag fi mu amee mooy biñ ko gisee, mu ne leen nañ ne sama borom ne ngeen génne nag. Xam nga nit rek ak ijaabam. Ñaare toujours boo ko waxee benn mbir, foog muy taxaw di liyaar, di naan bu mel nii ak wala bu mel nee. Bi ñu sobee nag dugg ci ne ko nag bu mel nan, mu ne safra, mooy nag boo xam ne dafa gel daal, mel ni lu xaw a roos wala lu xaw a sonn, boo xam ne def ko ba mu kii daal, lu nekk ci diggante bi. Ñu génne ko. Bi ñu ko génnee, néew bi ci boppam jug ne ku ñuy wax diw moo ma rey. Nga xam ne kon ba tey sarax moo def loolu.
Macha Allah, su ma déggee sa wax, mu mel ne kon sarax lu yàgg la ci diine lislaam, te lu yàgg la ci cosaan. Waaye dama bëggoon a nga tàqar benn ma, maanaam diggante ñaari sarax yi, mooy ki nga xam ne si dafa toog rek génne saraxam ak ki dem ci sëriñ, sëriñ bi tegtal ko sarax mu génne ko. Ñaari sarax yooyu, lan mooy seen différence?
Waaw, ki nga xam ne dafay tëb def sarax li wajhillah, kooku da ko def ngir jëm Yàlla, baax na, yiw la. Ki nga xam ne dafa dem itam ci sëriñ, daa am lu ko lënt, xamul ci dara, mu bëgg ko ci tane, ku ko mën a dimbali, mu xoolal ko mbiram fu mu toll, mu ne ko sarax sàngam de, boo ko defoon baax na si sa mbir mi, wala boog dana la jëriñ ci lii, wala boog dana mottali sa lii. Ndax sarax dafa doon loo xam ne mooy mottali ñaan. Ndax bu fekkee da nga dem ci sëriñ, dana la mën a settantal. Ndax baraana nit lu muy gént ci nelaw, ñu tettal ko ko, fekk sarax la te du ko xam.
Fekk loolu sarax la.
Fekk loolu sarax la. Lii lay mën a dimbali mooy da ngay dem ci koo xam ne dafa mën a firi gént, wala sëriñ boo xam ne Yàlla may na ko ci ilmu baatin, xam-xamu asraar yi, mu xam ci dara, mu mën la koo taawilal.
Leer la ko moom leer. Bu ko defee ci ngay xam yoon booy jaar, ndax dañu wax ne ñaare doomu aadama lépp loo xam ne da koy gént rek mu baaxoo doon lu ñuy joxe, maanaam lu ñuy jëfandikoo daal di ko lekk. Loolu tettalu sarax la.
Loola su boobaa tegtalu sarax
Waaw. Mu ngi mel ni nit ki gént laax, ay ndabi laax, wala ndabal ceeb, wala pepp bu bëri, wala gént lu weex, wala miskit, wala sukar, wala tuur deret. Yuñ ci mën a gént ci yooyu rek nga xam ne dafay jëm ci lu ñuy lekk, tegtal la ci ne kii war naa saraxe lii. Moo xam ne niñ koy mën a tawili mbir mi ba mu xam loolu lii firi. Comprendre? Bu ko defee loolu, kooku li koy dimbali mooy mu dem ci sëriñ wala mu dem ci koo xam ne dafa mën a firi gént. Bu fekkee moom mënu ko. Loolu la.
Ndax sarax yi am na ay xeetu sarax yoo xam si ñoo ëppante doole, comme nga ne fruit, nga xam ne ay pomme, orange, xeet yooyu, nga ne ceeb, wala nga ne ay ndabi laax, xeet yooyu. Am na ci sarax façon yoo xam ne si moo ëpp doole, nit ki di ko génne nga xam ne aajo yi ñu kiy faj rek day daal di bal lay doon buy tàkk.
Waaw, sarax yi dañoo ëppante doole, ndax sarax yi noonu ñu utee, noonu lañu utee ci ay soxla. Masalan ma joxe ci misaal, koo xam ne sa mbir yi dafa dëgër teg, lu ci ëpp ñaare lu ci mel ni ay guro lañ koy faral di ko digal, wala lu ci mel ni ay mburu. Moo xam nag ci ban lim lay mën a doon. Koo xam ne nag dafa bëgg mbiram di leer, ubbeeku yomb ko, ñaare lu ci bëri lu ci mel ni ay mbiskit ak tàngal yi bokk na ci li leeral mbiram. Koo xam ne nag dafa nekk ci place di jaay, yi fi xaw a am nu mu demee, ñaare kooku danga koy digal lu weex mu koy génne, wala lu ci mel ni ay ndabal laax. Te bu saraxee laax yi mën di sangoo raxasin bi. Bu fekkee koo xam ne wàllu tawat la, ñaare ndawal wala mu tuur deret lu ci bëri ci yooyu, wala ku seytaane jàpp, da koy faral di def.
Ndax nit du saraxe ba pare sarax bi yàqal ko, tëju daal, jóge ci yàqu?
Waaw, mën naa nekk léeg-léeg ñu digal la sarax boo xam ne nañ la ko digalee defoo ko noonu, nga jaawale mbir yi, mën naa gën a indi gàllankoor ci yow. Waaye nag li may wax toujours, ma ne innamal a'maalu binniyaati wa innama likulli imri'in maa nawaa. Ni daal lépp lu muy saraxe na ci yéene jubluwaayu la mu bëggoon. Bu ko defee rek Yàlla mën na ko matal càkkutéefam ci la mu bëgg. Waaye nag ba tey yooyu ma wax nii dama ko joxe misaal rek ci ni mu mën a dimbale nit. Waaye tey jii koo xam ne da nga doon lijjanti poste bu mag, loo xam ne wàllu xeex la wala wàllu xëccoo, lu ci mel ni ku bëgg poste ci wàllu nguur, lu ci ëpp kooku bu fekkee yoonu xalwatu daf ci am, sarax yi muy faral di génne ñaari sarax yu mag lay doon. Mën naa doon nag bu mag yëkk, moo xam mu ñuul kukk, wala mu doon nag bu xonq, dégg nga, wala mu doon xar, xar mu weex tàll moo xam ne du tache, dégg nga, wala mu doon xaru jànk boo xam ne mësuta am doom, dégg nga, wala mu ne la ñaari couleur, moo xam ci xalwatu bi li ngay gis, wala boog léeg-léeg mu doon ay tissu, mën naa doon ay popeline, mën naa doon ay wax, yaa ngi dégg, mën naa doon sax ay dàll, peeru dàll carax. Léeg-léeg ñu tettal la 1000 dàll carax, nangami ton ci ceeb wala nangami ton ci dugub.
Xeet yooyu mën na koo one.
Bu ñu xoolee ñi nga xam ne si ñooy ay boromi daraja, mooy moo xam ay boromi alal wala boromi tur, ñu mel ne comme ay président de la République, ku mel ne Macky Sall, wala nga jël ku mel ne Youssou Ndour, ay Cheikh Amar, ndax ñooñu seen sarax mën naa doon sarax bu ndaw, comme ñu ne la ay ñetti nag laa xeet yooyu nii, comme nii génn loo comme gars yi nga xam ne si demagul rek, ñooñu ndax seen sarax dana ndaw?
Waaw, ñooñu seen sarax mënta ndaw ndax fi ñu taxawee la. Dañoo taxawee ci bunt boo xam ne mën nañ ne ñi ngi ko seqal dafa bëri, mbirum xëccoo la daal. Boo ko defee nag sarax yooyu yu ci mel noonu ñaare faaw mu rëy ndax dafa war a doon loo xam ne dafa war a daj. Maanaam gox bi nga dëkkee wala bokk réew bi nga dëkkee, faaw mu am ay dëkk yoo xam ne dafay daj. Comme tey jii nga bëgg a jël réew mi wala boog région bi nga nekk, nga bëgg la nga fay xëccoo nga moom ko. Ñaare misaal, bu dee réew mi mën ngaa génne nangam ci xar, masalan damay joxe misaal rek. Ñu ne na nga wut nangami xar, région bu ci nekk ci dëkk boobu nga fexe sedd la fa 10 xar. Yaa ngi dégg? Wala juróomi xar misaal. Boo ko defee région yi dëkk boobu yëpp ngay dajal, fu ci nekk da ngay fexe xar yi dugg fa. Maanaam ñu sarax ko foofu, rendi ko foofu, seddale ndaw yi foofu.
Nga xam ne day concerner région bi yëpp.
Waaw, maanaam ah déedéet, dëkk bi yëpp bu fekkee comme koo xam ne dafay xëccum réew. Bu boobaa noonu lay demee. Damay joxe misaal rek ci ne comme nangami xar ngay génne.
Kon ñi xëccoo njiitu réew, kon léeg-léeg ñu dugal leen ay sarax ci région yi wala ci dëkk yi.
Waaw.
Ñu dem fa di fa daaneel ay nag ak xeet yooyu, yooyu kon ay sarax lay doon.
Am ba kay baraana li ñu fiy joxe ci niti nguur yi wala ci ndimbal yi, lu ci bëri ay sarax la. Yenn saa yi nga gis niti nguur yi wala ñu jox nit ñi xaalis waaye pour dimbali leen population bi, waaye da ngay gis ñu leen di jox ay ceeb. Yenn saa yi nga gis ceeb bi day tooy. Te mu leer na tooyaay bi du nekkul ne fa mu jógee la tooyee.
Ndox lay doon wala?
Déet, maanaam dafa am lu ñu ci def, dañ leen di digal comme nangami tonne ci ceeb nga sangoo saafara nangam, sotti ko ci yëf yi, wala nga taxaw ci kaw affaire yi, wala comme ñu rangale ko nii ñu ne la nga taxaw ci kaw, taxaw sangoo nangam, boo paree nga saraxe ko. Bu ko defee yooyu moom lay jël di ko saraxe noonu, nit ñi yaakaar ne ndimbal la, fekk sarax la.
Yooyu ndax lekk ko wóor na, Sëñ Souhaïbou?
Ah waaw, sarax moom xam nga dafa doon mbir moo xam ne ab yonent rek moo dul jël sarax. Waaye ku dul moom war nga ko mën a jël. Waaye léeg-léeg it ñu sarax la loo xam ne gàllankoor la ci nit. Rawatina lu ci mel ne ay mbaam. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ ko koy digal ne la saraxel mbaam mi, boo ko saraxee ki nga koy sarax juutu ko. Bu la juutoo rek daanaka gàllankoor day am ci yow.
Loolu xanaa xam-xam bu ñuul la, xanaa loolu sacrifice la.
Waa nit yi xam-xam yu ñuul yi ñoo koy faral di def, ñooy def loolu. Bu ko defee boo juutoo rek, bu la juutoo rek da ngay gis ñaari fan ñett nga dégg ñu ne waa ji faatu na wala déet, fekk lenn ni gàllankoor lu nekkoon ci moom ñu bëgg ko teg ci keneen.
Kon sarax, nangu sarax mën naa faat nit ci xeetu sarax yi.
Waaw, am na ci xeeti sarax yoo xam ne moom jël ko ëpp na, waaye lu dul li jëm ci yi ma lay wax, lu ci mel ne ay xeetu fruit wala xeeti ceeb, dégg nga, bu dul lii may wax nii comme nii mu tooyee noonu, ceeb nii rek ñu jox la ko wala xeeti dugub ak yooyu, dégg nga, wala ay mbiskit yooyu garaaw. Waaye lu ci mel ni ay mbaam wala sarax boo xam ne doo xam la ne ci biir.
Ay bëy ak.
Déedéet, bëy sax Garaaw, bëy lu ci bëri ci wàllu rab ci lañ koy digalee nit, waaw.
garaaw. Ba doo ko jël ba pare jóge fa di
Déedéet, parce que rab dafa ragal loolu, rab dafa ragal bëy, dafa ragal ginaar bu xonq. Ñaare lu ci bëri mooy ñiy faj rab di la ko digal, di la wax ne la génneel bëy bu xonq wala génneel ginaar bu xonq, indi ko waaye jëfandikoo ko. Mooy kii lay ñaanal loolu, bëgg na moom it protéger boppam ci loolu. Maanaam bu la fajee mbir mi bañ ko song. Moo tax ñaare lu ci bëri ñiy faj rab di tuur deret ak wala rey ganaar bu xonq. Comprendre nga li ma wax? Lu ci mel ni loolu, bu dee yooyu moom du garaaw pour mat a jël. Waaye sarax boo xam ne nit dala koy jox mu lënt. Xam nga nit léeg-léeg mu jox la sarax du bëgg nga gis lim lay jox. Fekk jurul jàmm. Dangay gis koo xam ne dana jënd ci barab Jënd fa petaaw léegi-léegi. Ñu ne la sarax ko foofu léegi léegi, parce que liñ ci bañ mooy nit ki gàntal la. Buñ la gàntalee rek mbir ma yàqu na.
Kon dafa am sarax yoon bu la ko sëriñ digalee.
Waaw.
Soo joxee kenn bu ko jël yëf ya day yàqu.
Xam nga fa saas nga ko war a saraxe. Moo tax xeet yooyu ak yu mel nii ma wax ay mbaam, mbaam àll yi wala mbaam.
Perkaal it nit ñi ragal nañ ko lool, saraxu perkaal.
Waaw, perkaal bari na ci loo xam ne dafay dindi gàllankoor. Nit mën naa feebar feebar bu yàgg, nga bëgg koo dindi, mën nga ko wax ne ko nangami perkaal yi bu ko seet bi génnee mu génnee ko, loolu da koy wàccee. Ak it sarax, fàtte naa wax sànq ne mën nañ ko xoolaat ci tabiya doomu aadama. Maanaam loolu gaa yi di wooye biddéew te du biddéew, mooy tabiya, mooy xam sa tabiya, mooy li ñuy wooye gaa yi di yéen am na ñàkk xam yi di ko wooye biddéew. Moo tax ñaan sa biddéew ci lan la, ci ndox la wala ci, waaw, wala ci suuf, wala ci ngelaw, wala ci sawar wala yooyu. Loolu tabiya lañ koy wooye. Tabiya bu ko nit xoolee ci nit ba xam ko, ñaare foofu tamit mën nga faa génnee sarax. Mën nga faa ne ko bu dee suuf la, nga ne ko faral di génnee luy meññ, loo xam ne day jóge suuf, lu ñuy bay, moo xam gerte la, ay xeeti carottes yi wala xeet yu mel noonu. Bu fekkee ndox la, ñu wax la ngay saraxe ndox wala jën wala loo xam ne dafay meññee ci loolu. Comprendre nga? Bu fekkee wàllu ngelaw la, ñu lay saraxaloo ay picc wala xeet yu mel noonu. Bu fekkee naar yu la, mooy sawara, ay lamu xaalis wala lam bu ñuul. Dégg nga, xeet yooyu lañ lay saraxeloo. Dégg nga, xeet yooyu daal.
Kon yow sëñ Souhaïbou, kon fi nga toog nii tey, ku mel ni Macky Sall, tey mën ngaa toog fi nga toog xoolal ko, mu naroon a wàcc ci élection yi jub si, nga gis ab saraxam, génnloo ko ko wala mu génne ko, mu ñu joxaat ko réew mi.
Waaw, ala kulli haal loolu mën na nekk. Mën nañ def ci xalwatu dugg xool, wala comme moom mënu mu ñu ko doon duggloo wala keneen ku dul moom sax. Maanaam nitu ordinaire, nit koo xam ne mën na ko rek, ku mën a dugg xalwatu. Bu ko dugalee, bu ñu tegtalee sarax, sarax boobu boo ko defee mu jël réew mi. Yaa ngi dégg? Moo xam mu doon keneen, xam nga fu mu toll nii boo jëlee exemple turu Macky Sall rek, nit ñi mën nañ jàpp ne da ngay politique wala da nga bëgg mu ñëwal la wala xeet yooyu. Dégg nga? Moo tax may moytu di jël misaal ci keneen. Ñu baal ma. Dégg nga? Ala kulli haal, comme bu ci mel ni moom tey mu bëgg jël réew mi, mën naa ko dugal xalwatu, bu ma génnee li mu wane, ma ne ko génneel sarax tel endroit, wala barab sàngam, wala dëkk sàngam, demal nga def fa sarax nangam ak nangam, boo ko defee kenn mënut a def ba doo jël réew mi. Yaa ngi dégg? Loolu la xaro.
Sarax bi génne ci xalwa ak sarax bi nga xam ne si dañ koo fanaanoo rek ci wàllu listixaar, ñaari sarax yooyu bu mu ci ëpp doole, sëriñ bi?
Ñaar yëpp am nañ doole. Bu dee xalwatu la, aajo la, maanaam da nga am aajo, di fa ñaanlu ngir sa aajo faju. Léegi sa aajo bu nga ñaanlu, bu la nit ki dugalee xalwatu ba defal la ko, ñaare dañuy génnee sarax boo xam ne mooy complété ñaan bi. Moo tax toujours ma ne sànq wax naa la ci biir wax, ma ne la sarax mooy coiffé ñaan, mooy complété ñaan. Ndax baraana nit léeg-léeg nga génne loo ko sarax, jox ko ñaan, fekk la def mbir mi saraxu ko def. Comprendre nga? Bu dee wàllu istixaar la, boobu tànnul, dafa jékki-jékki rek ne la dama bëgg nga seetal ma samay mbir, wala nga listixaaral ma samay mbir, wala nga listixaaral ma ci benn mbir. Ma listixaar sàkku Yàlla tànnal ma ci sa mbir yi, Yàlla wan ma ci dara. Bu ko defee man mën na ma wan ne da nga am gàllankoor nangam nangam, telle chose, telle chose. Bu ko defee mu ne lii mooy solution bi. Solution bi encore bu jàllee, lii mooy sarax. Defal ko lii ak lii, lii mooy saraxam. Waaw.
Macha Allah.
Des fois ba ci seet, da nga seetal nit, seet ba génn, mu seetal ko ne lii ak lii mooy gàllankoor nit ki, waaye lii mooy saraxam. Yaa ngi dégg? Na saraxe nangam ak i nangam ak i nangam. Bu ko saraxee mooy complété ñaan bi. Bu ko defee yow li nga yem rek, ku ci mel ni man dama yem fi ñu yem loo mooy wax sarax bi. Bu la nee wàllu ñaan bi, nga ne ko waaw, bu ñu la ñaanalee nag, sarax bi na nga fexe génne ko.
Génne ko.
Waaw.
Macha Allah. Xam naa point bi daanaka fa la sarax ëppee, mën nañ ne muy suñu mbokki mbëri làmb yi. Boo xoolee lu ne leen di saraxe suñ soxna ay mburoog, pomme ak orange ak maanaam làmb ji daal boo fa demee da ngay nangu sarax ba, macha Allah. Lu mel ne loolu lan mooy tegtal?
Waaw, loolu yëpp pour victoire la. Xam nga lu ci mel ni fruit. Fruit ñaare victoire lay joxe. Maanaam loo xam ne boo ci duggee doo ci am déception.
Maanaam sa yaakaar du ci tas daal.
Fruit.
Waaw, fruit. Mën naa doon ci sa at, mën naa doon limu tur Yàlla yi, mën naa doon adadu sa tur. Yaa ngi dégg? Loolu yëpp mën na ko cee doon ci fruit, moo xam mata ñu ne la nangam ci orange wala fruit mélange. Comme lu ci nekk ñu ne la ñetti fruit yu bokkut wala juróom-ñeent wala juróom-ñaar, dégg nga, ñu ne la bu ci ne ut ci nangam ci lim. Bu boobaa noonu lay demee.
Léegi da nga gis ko ni carton pomme, banaana, saraxe ko ba mu jeex.
Nga bu ko defee loolu dañ la koy digal. Ñaare mën naa doon, bu doonee ay carton yooyu, mën naa doon lim bi xaw a bëri. Maanaam ñu wax la ko ci say at wala ci sa adat, sa limu tur, wala ci benn tur Yàlla boo xam ne méngoo nag liñ la bëgg a ñaanal. Ñu ne la génne nangam ci fruit ci nangam, bu boobaa noonu lay demee. Day doon foog mu doon ay carton.
Léeg-léeg da ngay dem ci làmb ji, ñu seetlu dara, da ngay gis am mbër yor benn sarax, gis koo xam ne si comme way laago la, koo xam ne si moom yeyoo na sarax, waaye da ko fiy paase dem ci koo xam ne si ay communicateur traditionnel yi wala ñu waykat yi, dem di leen jox sarax. Yooyu tegtal yooyu, ban façon tegtal?
Waa, tegtal yooyu dafa doon loo xam ne comme masalan, waykat, maanaam comme géwél, nañ ma baal ci kàddu bi. Baatam dafa am lu bëri loo xam ne daf koy liggéey. Yaa ngi dégg? Mën nañ ko tuddee victoire. Moo tax dañ lay wax ne xam nga géwél ñaare bu nekkee ci géew, saa buy wax ñëpp koy déglu. Mooy amee baat. Pour nga am tur foofu wala nga amee baat wala la ngay xëccoo nga jël ko, dañ la naan sarax ko ku kii nu mu tudd, koo xam ne ab géwél la.
Waxkat la.
Waxkat la. Wala bu fekkee ne comme waylaago yi, yenn gàllankoor yi bu nekkee ci yow, duñ la ko saraxloo mukk koo xam ne dafa mat. Dañ lay wax ne la saraxoo koo xam ne dafa manqué. Ku manqué nag, bu ñu la ko waxee mooy koo xam ne wérul ci xel, wala dafa am cëram yi leen lu ci manqué, ñu baal ma, wala am na benn défaut daal ci jëmmam. Moo xam sa mbubb lañ la saraxaloon ne la jëlal sa mbubb bi nga sarax ko ku manqué. Dégg nga, moo xam koo xam ne dafa muuri bët, wala dafa laago, wala dafa wérut. Ndax léeg-léeg nga gis ñu ne la utal grosse suukar wala utal paquet suukar nga sarax ko dof. Wala ñu ne la paquet suukar ak meew ak nangam ki nangam noonu, bu ñu ko toppee mën nañ ci wala émission bi. Sarax ko koo xam ne dafa manqué. Ñu ne kan? Ñu ne la dof. Am na ñoo xam ne dañuy ragal. Parce que mën nga koo sarax mu sànni la ko wala mu wane jikko.
Bu ñu xoolee suñu mbokk mbër yi ba tey, ñaari sarax yi dañ koo taamu lool, muy wàllum ginaar ak xët yi. Daanaka mbër muy dugg rek da nga gis mu yor ay xët yi wala ginaar.
Ay xët.
Xët yi.
Waaw, maanaam pigeon. Xam nga yooyu ay tegtal la ci li ma la wax sànq. Maanaam léeg-léeg nit tabiam dana doon loolu, ñu génne la ko. Itam tamit dañ la wax tegtal ne la buñ la saraxeloo xët, bu naawee jëm côté sàngam, signe la, mooy wane ne da nga am ndam. Bu naawee jëm côté sàngam, gàllankoor la. Comprendre nga? Loolu genre carte la daal. Bu ko defee boo sànnee, léeg-léeg nga gis ku sànni, gis xët bi bañ a dem. Toog. Dégg nga?
Loolu dafa am tegtal bu baax.
Waaw. Ñaare ñu ci ëpp ñi muy doon, bu ko doonee rek, kii la, nu mu tudd, signe bu baaxut lay doon. Bu ko defee, ñi nga xam ne xam nañ, danañ ci am ay xel ñaar. Seen xel dootul toog. Dégg nga? Am na ci yoo xam ne ginaar, comme bu weex, léeg-léeg boo amee gàllankoor wala ñu jox la cangat boo xam ne da nga koy sangoo ba pare, jël ginaar bi raaya ko sa yaram wala sotti ci saafara wala jox ko noonu pour liggéey ba ñu lay def lépp bañ a dem ci yow. Loolu tamit dana koy waral.
Ndax làmb ji galaaj yi nga gis ñuy sotti, nit ñi di ci jaaraat ñoo xam ne si du ñu bëri, loolu mënut a def ay jeexantal ci ñoom?
Ankay, ankay. Ba ci nawetaan yi rek. Du làmb ji rek, ba ci nawetaan yi da ngay gis ñoo xam ne dañ naan téye ci fi gàllaaj yi, waaye fa ñu mujj du baax. Wala boog ñu ciy lox. Daanaka dafa leen di yàqal lu bëri te duñ ko xam.
Da ci am gàllaaj yoo xam ne yàgg naa ko fi wax na ko fee fan yii émission, ma ne am na ci gàllaaj yoo xam ne dee su ko def ci penc. Mooy boo koy def ca àll ba nga war a dem def ko fa. Yaa ngi dégg? Léegi dañ ko sànni. Ki nga xam ne toujours moo oyof bopp wala amul gàllaaj bu dëgër rek, ñaare kooku lay dal ci kawam. Waaw.
Day dal ci kawam. Man ba ci ndox yi tuur ci Gason bi nga ciy jógee xeet yooyu
Wóorut a laal. Am na ci yoo xam ne wóorut a laal gisoo. Boo xoolee daanaka ñaare bu jeexee scandale rek ngay gis mu ci am. Parce que mbër mi la may wax, la ma waxoon rek, moom dara ñoru ko, na am ndam rek. Waaw, moom loolu rek ko ñor.
Lu tax nit ñi yëpp ñu gileem di ko génne sarax? Moom nag ak xar ak bëy rek ngay dégg.
An kay, gëléem dañ ko génne sarax. Ba ci fas dañ ko génne sarax.
Fas.
Waaw.
Da nga koy sa joxe noonu.
Joxe sarax, léeg-léeg ñu digal la.
Loolu moom xanaa xëccoo
Waaw, dara la. Yooyu ci niveau yu mag yi lay doon. Bokk na koo xam dafa am aajo yu ndaw rek. Xam nga aajo yi toujours dañoo bokkul. Ba ci cangat yi dama koy faral di wax toujours bokkul. Léeg-léeg nit ne la dama bëgg ubbeeku wala dama bëgg nangam, ma ne niveau yee bokkul. Mu ngi aajo nag ci nit ki ci tool doole poosam fi mu toll.
Fi mu toll.
Ndax tey jii am na koo xam ne bu añee pour mu reer sax da koy lijjanti. Bu ñëwee bëgg koo defal yenn sangat yi, ba pare bëgg koo laaj yenn somme yi, du sotti. Yaa ngi dégg? Bu ko defee kooku da ngay toll moom ci niveau bi mu tolloon rek, nga def ak moom muy léegi yéeg. Am na ci yoo xam ne léegi léegi la. Maanaam mais jooni jooni la, mais liggéey bee metti.
Comme fas ak gileem la, xanaa moo sax woon man moom léegi sama bal tàkk.
Waaw, am na ci yoo xam ne comme fas day am gàllaaj yoo xam dañ lay taxawloo ci kaw fas bi, maanaam dañ ciy yéegloo, nga ñëw toog ci fas bi, ñu sanguloo la foofu saafara. Nga sangu. Boo sangoo ba pare, ñu ne la fas bi nag jël ko sarax ko. Yaa ngi dégg? Wala ñu reyloo la nag. Yaa ngi dégg? Ñu am lu ñu soxla ci nag bi. Ci biir nag bi, maanaam moo xam ci mbàq mi, ci fii dencukaay yu lekk yi nekk, ñu soxla fa dara, xeet yu mel noonu, li ci des ñu sarax ko. Boole ko lañ koy liggéey, jox la ko.
Loolu xam-xam bu ñuul la wala?
Déedéet, dana doon xam-xam bu ñuul, léeg-léeg tamit ci xam-xamu asraar bu leer bi dana ko doon. Waaw.
Mbër yi lu tax léeg-léeg ñuy taxaw ci digg géew bi, ñu leen di tungoom ñuy sotti ko gàllaaj, wala ñu taxaw ci birig ñuy sotti ko gàllaaj?
Waaw, xam nga dafa am gàllaaj yoo xam ne yëkkatiku la, maanaam boo bëggee am ndam wala nga bëgg a kawe, dañ lay wax ne da ngay taxaw ci lu kawe, da ngay taxaw ci kaw dara. Mën ngaa taxaw ci kaw banc wala ci kaw chaise wala ñu yëkkati la. Yaa ngi dégg? Maanaam nga kawe daal. Bu ko defee nga doog koo sottee ko. Comprendre nga? Am na ci yoo xam tamit dañuy bëgg boo ko laalee dara du la laal pour lu la mën a yàqal. Bu ko defee dañ lay moytu yooyu yëpp. Waaw.
Gàllaaj yi ñu jaarale ci gémmiñ nag di ko joxe, ku mel ne Bombardier keroog gis nañ ko sëriñ di ko jox.
Waaw, am da ci am gàllaaj yoo xam ne buñ la koy jox maanaam nit war koo gis. Yaa ngi dégg? Maanaam ku dul ka la koy jox moo tax ñu la koy sexal. Léeg-léeg ñu ne la lii da nga koy sangoo foo xam ne kenn du la gis, parce que loolu ñaare buñ la gisee mu yàqu, wala buñ la gisee ki la gis bu fekkoon ko ëmb la, da ngay gis ëmb ba day yàqu.
Day yàqu ëmb.
Yaa ngi dégg? Wala koo xam ne bu la gisee dee, yooyu am na ci. Am na ci gàllaaj yoo xam ne boo koy sangoo fi nga koy sangoo, képp ku la gis day faatu. Xeet yooyu am na ci yoo xam ne gàllaaj yoo xam ne waruñ koo gis, ndax buñ ko gisee rek mu yàqu. Buñ ko gisee da ngay gis comme keroog la ko daloon, mu jékki-jékki affaire bi dafa mujj mel noo xam ne ñëpp ko gisandoo.
Day jeex.
Waaw. Moo tax te yooyu yëpp ba mu demee noonu, jeexit boobu mu def, nit ñi seen xel ñaaw nañ ci. Waaw.
Ay gàllaaj bu génne ci maraakis ak Xeet yooyu yëpp mu dem ba wadd ñu koy dabaatalaat.
Waaw. Waaw. Am na ci yoo xam ne tamit gaa yi koy def ci làmb yi, kii la rek, du dara, waaye xeetu yóbbu xel la daal.
Ah, gàllaaj.
Waaw.
Kon gis nga am na yoo xam ne
Am na ci yoo xam ne moom du gàllaaj moom, xeetu yóbbu xel la rek, maanaam Ay tegtal la yoo xam ne yenn sëriñ si ñoo la koy dofloo rek.
di garaaw. Ñëw signature yooyu béjjén xeet yooyu yëpp daal.
Waaw, am na ci yoo xam ne moom du dara, du def dara moom. Waaw.
Xam naa waxtu mi ñuy bëgg a dal, sama laaj bu mujj mooy nit ki nga xam ne si moom dafa bëgg a xam saraxam, moo xam ku ne fii wala ku nekk bitim réew, ana nan lay def ba xam saraxam, di ko saxoo, di ko génne saa su nekk?
Waaw, sa sarax moom, ñu ko bëgg a xam, mën nañ la xoolal ci sa tabia. Ci lan lay dox, ñu ne la génne lii, wa illaa ñu seetal la, wax la ne la génneel sarax sàngam wala sarax bi mooy sa sarax. Waaw, loolu mën naa nekk.
Bu la woowee rek di nga ko mën a wax saraxam.
Bu soobee Yàlla.
Bu dee xar la wala gileem, lu mën ci doon.
Incha Allah. Waaye nag may fàttali gars yi ba tey, ñu baal ñu ci seet doon lu ñu may. Ndax ñun dañuy liggéey.
Da ngay gis ñu ëpp ñi lay woo seet seet lañ lay wax. Te koo ci ne seet nangam lañ koy defee, nga gis du ko nangoo fay ba pare da lay saraxu ci loolu. Te ñun temps boobu Yàlla dimbal nañu ba amuñ ko. Parce que mayuñu temps boobu. Ngeen fi ñëwee gis nga ni ñàkk jot pour mën a tourner sax. Daanaka problème la.
Te mu mel ne seet dafa doon loo xam si lu am solo la. Ndax daanaka boo demee hôpital, médecin bi bu la seetul consulter la, du xam ban feebar moo la dal.
Bu ñu la consulté wul, duñ mën a xam sa jàngoro. Te seet doonul mbir mu yomb. Képp ku ko mën, man de kenn du toog télé laa toog di wax, kenn du toog ne mës naa ko seetal wax ko loo xam ne nit mës na ko wax. Du question bàkku, du question dara. Léeg-léeg sax ma seetal nit ba ñu wax ba noppi, ma ne ko ndax ñi ngay woo am na kenn ku la mës a wax lu mel nii? Déedéet rek la may wax. Ñu déggee ci ne kon seet yombut, dafa metti. Te dafa laaj temps, da ngay jël sa temps. Kon bu fekkee li nga xam ne da nga jël sa temps bi te ñu bëri di la xaar, doon lu yomb bañ koy mën a maye noonu. Waaw.
Macha Allah. Soxna bu ñu ngi lay jaajëfal, xam naa waxtu bi daf nañu, dañ lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, xanaa di leen gërëm waa Infos Rewmi, di ñaan Yàlla yëkkati seen site bi, Yàlla defal ñu tawfeex ci tabaski bi ñu jëm, ñu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp luñ ciy sàkku ci yiw, Yàlla defal ñu ko, boole ñu ko ñun doomu jullit yëpp. Di ñaan la sunu xalifatul am bi, Cheikh Mouhamadou Mountakha.